Mais situation réew bu ñu demee moo nekk ci réew instable, soxna Penda. Fan la ñu jëm?
D'accord. Alors Magnon, ñu jël rapidement sëñ Modou Asta Mbacké. Sëñ Modou Asta, ñi nga am mbégte di la recevoir ci plateau bu Sénégal 7 TV ci buumu jokkoo bi.
Allo.
Allo, oui, man ñi ngi am mbégte di la dalal ci Sénégal 7 TV, sëñ Modou Asta, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo baax, soxna si, di la siyaar, alhamdulilah.
Alors sëñ Modou Asta, nekk nga jàngatee li nga xamante ni am na foofee ci Yaraax, muy bus bi ñu sànni cocktail molotov mu lakk ba ñaar nit ñàkk seen bakkan ak ay blessé.
Benn cocktail molotov bu ñu sànni.
Ci ab bus bu nekk ci Yaraax.
Bus Tata.
Bus Tata.
Benn bus Tata, waaw. Man de information bi léegi nii la ma ko senior jox. Vérifié gu ma nag pour man cee placer pour wax. Man suba sax laa ko waxoon, mais suba na dama def benn vérification information bi avant ma ci prononcé wu daal.
Dëgg la.
Moo ma gënal woon.
Donc ab bus la daal bu nga xam dafa yeboon ay nit foofee ci Yaraax.
Waaw, maanaam bis bu yeboon ay nit.
Waaw, bus Tata yi nga xam dañuy daw ci tali bi, donc nag am ay nit ci sànni cocktail molotov mu tàkk ba jeex, waaw.
bi daal Waaw, vraiment vraiment amaguma ci information bu wér daal man personnellement. Parce que depuis 2 jours yi, bu ngeen seetloo, dañoo tëj connexion yi.
Dëgg la.
Buñ ko tijji woon, man ci am information, parce que man toujours ci sama téléphone laay jaar pour am connexion. Ci laay jaar pour mën a connecté wu daal.
D'accord. Alors que sëñ bi ginnaaw ba
Mais information bi Moom loolu.
daal, incha Allah. Mën na am connexion bi, ñoom ñi ko coupé danañ ko indiwaat, bu defee ñun ñu mën a placé wu ci wax ci information yi ak yi jaar da jàll, incha Allah.
Mais sëñ bi, lu am la, information bi ñu la jox nii lu am la. Man ñu ne information bi ñu la jox
D'accord, xam nga lu am la, waaye man dama mënul wax ne ñii ñoo ko def, xam nga.
D'accord, sëñ bi, nangul nañ la ko. Donc comme information bi nga xamante ne la. Oui, ma ni comme information la bu nga xamante ni amoo ci lu leer.
Xam nga am na information, xam nga am na, man xam naa ne lu am la.
D'accord.
Amrun waaqi'un jayyidan, na'lamu bi zalik. Xam nañ ne am na.
Ba ñaari nit ñàkk seen bakkan.
Mais nag ñan ñoo ko amal, man ñan ñoo ko amal daal.
Loolu moom amaguñ ci lu leer. Ñan
Mais ñu ngi jot ay information yu wax ne waa Pastef la.
Waaw.
Mais am na déjà, donte ne amaguñ ci lu leer parce que.
Waaw, am na, ñu ngi ñaanal Yàlla Yàlla yërëm xaare.
ubbeeguñ ci D'accord, façon loolu duñ mënuñ ci soreek yow, ginnaaw ba nee nga amoo ci xibaar, duñu la forcer nga tenir ay Mais bëgg nañu aussi am sa gis-gis dans ce cas là ci li nga xamante loolee moom jot nga ko comme xibaar, muy Ousmane Sonko mi nga xamante teg nañ ko loxo ba jamono jile ma nga ca kaso ba Sébikotane.
Loolu daal mooy problème, Waaw, loolu xam nga président Sonko, man jàpp naa ne loolu bett ko moom, nekk gi nekk ko ci prison yi bett ko, parce que bokk na ci rek jamono yi ci ginnaaw dernière sortie yi mu def yëpp presque ci loolu rek lu ko jëmee, xam nga. Moo tax man gëm naa ne du lu ko bett moom personnel, moom président Sonko bett ko aussi. Ñu bari ci militants yi bettu leen. Ñu bari ci ñi nga xam ne it ñu ngi koy jàppale, benn ci man jàppale mooy parce que doo xenam neex na leen.
Yow bettoon na la wàllum càccum téléphone bi, bettoon na la?
Ay non, man bettu ma.
Càccum téléphone bi laa wax.
Ah, càccum téléphone, man xam nga déjà loolu soxna si yow war nga ma ko sa laaj, bien sûr.
Non, parce que loolu nag ab mbir la bu nga xamante dañu ni loole la def. Dafa jël téléphone jàmbur. Ma lay laaj ndax lu ni mel bett na la yow.
Xam nga sàcc, non, attention, xam nga sàcc daa am nu ñu koy defee. Bu dee ñun liñ jàng ci ay loi, ñun loi islamique yi dañ jàng sàcc, li ngay sàcc. Personnellement, ginnaaw bi ko sàccee, dañuy xool ba xam yow li nga sàcc luñ denc la ba pare, luñ denc la ba pare. Même lu xam ne denc ñu ko sax, nga defee ginnaaw nit ki jël ko ci barab boo xam ne denc ko, loolu du sàcc. Wala nga ko tuddee alxës bu fëkk wala dara. Xam nga sàcc moom, ki ngay sàcc, li mu koy sàcc ci façon bi nga ko sàcc, li muy sàcc da nga koy denc, da koy denc, da koy denc. Te léegi téléphone bi ndax luñ dencoon la wala? Man damaa gis ne
Téléphone bi moom lu borom yoroon la.
Yonent bi di waxoon, yonent bi li waxoon Aysatu ne ko haasihi bi tilka, loolu laa gis ne moo ci nekk, parce que moom Sonko loolu la leen adressé, parce que neen sàcc samay téléphone ñu fay tuddee ko moom itam ak moom itam ab sàcc. Man noonu laa ko gisee. Mais Sonko moom sàcc ab téléphone kooku, maanaam boppam ku amul xel sax mënu ko dugal ci boppam.
Yeneen i Yeneen i sept, juróom-ñaari chef d'accusation yi ñu teg ci kawam te jour procès ba ñu doori ci beneen muy diffusion de fausses nouvelles, maanaam muy huit ci tënk yi nga xamante ni gàdd nañ ko ci kawam.
mooy ko am xel.
Mu fekk mu nekk ay mbir yu nga xamante ni depuis mars 2021 ba tey loolee lañ koy toppee, chargé li nga xamante ni moom moo di dossier bi, ba tax juge bi mënul woon bañ a décerner li nga xamante ni moom moo di mandat de dépôt bi aussi. Boobu ban gis-gis ko ci am?
Waaw, moo tax ma ne leen rek séntu leen yeneen chef d'inculpation yu ñu tegaat ci kawam, parce que li borom xam bi doon naan yaa andala naasa illa fi muhamalati fii kal xisaam bu entre fas wal xakam, c'est-à-dire mooy yow ki lay àtte gën a teg ay chef d'inculpation, kooku yow moom nga amal problème. Maanaam bépp chef d'inculpation bu ñu teg ci kawam rek, moom jël na ay plainte teg ko ci seen table ngir ñu lijjantil ko huit plainte yoo xam ne moo ko waxal boppam, te am na jox na ay témoins ngeen ci, te mu ci benn plainte boo xam ne yoon def na ci liggéeyam. Après bu ñu jëlee ci moom chef d'inculpation yi teg ko ci kawam, ñu chef d'inculpation yi yàgg nañu teg ko ci kawam, kooku Procureur yi ko jiitu woon yëpp daanañ ko def. Xam nga lii, man bëgg naa yéen ngeen may ma ci temps, man bëgg naa ci déclaration bu yaatu bu ci yàlla.
Non, da ngay ñëw, yoo xam nga ni kër gi sa kër la, da ngay ñëw ñu gën a yaatal, incha Allah.
Yaakaar naa loolu moom may gën a.
Da ngay ñëw ak sa xarit Djibi Sarr Joni, comme ça yéen ñaar ngeen gën a yaatal.
Voilà.
Nga joxe ci li nga xamante ni
parce que actuellement ñun amuñ benn information ci mbir yi ni muy doxee.
D'accord, allo sëñ bi.
Amuñ benn information.
Waaw.
Allo sëñ bi.
Waaw.
Waaw, Mandione Aïdara la.
Waaw, bisimilah, waaw.
Alors dañu def benn constat, mooy yéen ñi nga xam te nii yéen ay nekk ay soppe Ousmane Sonko, di ko faral, di ko jàppal tànk. Mbir mi moom amee ba léegi ñu ci gën a bëri kenn déggu leen, ah, gisuñ benn réaction bu ngeen def. Lu waral loolu?
Maanaam li waral déggu leen, xam nga ñun ci moyens yi ngeen ñu daan déggee.
Waaw.
Moyen de communication yi maanaam yëpp tëj nañ.
Waaw.
Beneen moyen bi ci des mooy transport pour ñu mën a ñëw foofu. Démb ji bi woo na ma wala bu kii senior laay wax.
Waaw.
Maa sol son bu ba waaj pour ñëw, mbedd mi ma nekk di am ni muy demee. Parce que loolu déjà ma xool xam ne mënu maa génn parce que situation yi ni dëkk bi mel nii, génn xam nga ay risque la. Xam nga ma loolu bokk na ci man sax ñëwuma bi ma ji bi wooyee, bi ma kooku wooyee senior.
Mais est-ce que fi situation seen leader toll, war ngeen nekk di xalaat ay risque la ak yooyu?
Non, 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 même pas ça, même situation bi leader bi toll. Xam nga lan la leader bi soxla?
Waaw.
Maanaam ñun ñu fexe ba mu jógee ci li mu nekk. Ñu jógee ci li mu nekk nag, maanaam loolu xam-xam ak xel ak liggéey bu mat sëkk moo ko mën a waral. Ci misaal rek, xam nga daa am benn bis ma jox la ci benn xisa, comme ni ngeen baaxee di xam ne sama waxtaan, sama exemple rek. Seydina Hasan radiyallahu anhu dafa jógee Makka Madinatu Munawwara day dem Iraq, parce que dañ ko faa woon pour mu nekk seen imam. Di yóbbaale njabootu Seydina Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, moom mu nangu ak njabootam ne ko man njaboot duñ dem, parce que fa nga jëm boo eggee dañ lay rey kepp. Comme ne dañ lay rey, après ñun ñu rey suñuy doom, après loolu lu muy jëriñ, xam nga.
Waaw, yow loo bëgg a wax foofu?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Man li ma la bëgg a leeral mooy ñun, gis nga mbir mi li mu laaj actuellement nii.
Ah.
Mooy dafa laaj maanaam xalaat yu mat sëkk ak décision yu mat sëkk ak taxaw tam ci moom mu génn fa mu nekk. Man moom yàgg naa ko wax avant moom Sonko mu di ko waxal boppam.
Mais kon da nga wute, yow da nga wute gis-gis, yow da nga wute gis-gis ak ñenn ñu bokk ci ñuy jàppale Ousmane Sonko, ndax ku ci mel ni maître Ngagne Demba Touré, chaque jour lu muy dugal ci page Facebook am mooy ngeen génn def ville morte, taal dëkk bi, su ko defee état bi du mën a contrôler réew mi, su ko defee Ousmane Sonko génn.
Man nag Ngagne Demba Touré li ñu wute ci xalaat bari na, parce que moom bokk na ci xalaatam bi dafa adhéré wu bokk Pastef, te man adhéré wu ma bokk ma Pastef.
D'accord.
Voilà, ba ci des itam mooy man ak moom ba tey yàgg nañu wutee xalaat. Xam nga man sama xalaat lan la?
Ah.
Dama ko mës di wax personnellement, di jëf ak a wax, dégg nga, am nga ji bi may dégg yaa ngi luy tax ñun suñu procès bi yàqu tout le temps, dañu la di jiital xalaat ak yëpp ci mbir yi. Gis nga mbir yi, xam nga lu xam nga man li sama xalaat mooy jëriñu président Sonko, ñun lañ fexee wax ba mu des ci xel nit ñi, des ci xole nit ñi, nit ñi di ko conservé, ñoo xam ne produit boo xam ne ci waxuma la Sénégal mais ci àdduna amul ku mel ni moom ci ñu toll. Waxuma Sénégal de, waaye man Sénégal gi damaa jàpp ne ku Sonko di nawloonteel ci wàllu yàlla wala ci wàllu politique dafay amut. Man mooy sama gëm, xam nga, parce que situation yii mu nekk nii, man xam naa ne défendre population yi moo ko waral. Xam nga loolu kon xam nga kon waxuma wax Sénégal, n'est-ce pas? Mais loolu dafa am lu mu laaj, dafa am lu mu laaj. Loolu nag li mu laaj mooy al hikmatu daalatul mu'min aynama wajadaha axasaha. Dafa laaj ñun
Laqatu daal, li mu laaj mooy laqatu sa biir kër, voilà, di woote téléphone, wala dem ci plateau.
Non, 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 yéen a ma woo, yéen a ma woo de, yéen a ma woo de. Man laa ko sama biir kër, man du ma la xam. Dama xam ne du ma la xam parce que man wax ba mu jotee maa ngi wax.
Ok.
Te dem ci plateau yi jaay, maa ngi plateau, seen plateau yi ñaata yoon ngeen ma fi woo?
Dëgg la.
D'accord.
Ñaata yoon ngeen ma woo seen plateau yi?
Baax na kon.
Ñaata yoon laa toog foofu di wax?
Baax na kon, maa ngi lay bàyyi.
Attention, attention, combien de fois laa dem ci plateau wal fa jëriñ ngeen si yenn plateau man?
Waaw.
Lu ma koy làqatu ngir wax, xam nga lan moo am de des? Mooy mbir yi la Sëñ Tuubaa waxoon ci benn nettali.
Waaw.
Man Xaadimu Rasuul di wax ne waa Samba Sadio mu duñ seede, mu duñ témoin ñoom. Ci xeex bi am Samba Sadio, parce que mbir mi dañoo jékki-jékki rek mu ne këpp ci seen kaw. Comme ni ñun la même chose, mbir mi daa xëy ne këpp ci seen kaw. Loolu nag dafay laaj ñu réfléchir la, xool wan yoon la ñuy jaar ci situation bi bu mu génn ci.
D'accord.
Loolu ngeen ma ko nangul.
D'accord, nangu nañ la loolu, xalaatal sëñ bi kon.
D'accord. Alors sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Donc Magnon, dama bëgg aussi ñu jël rapidement, mais laata loolu nga réagir aussi si nga xamante ni moo di kàddu yi sa yaa ngi toog cokkaas sëñ bi naan ko ay da nga bokk si ñi nga xamante ni dañoo raar ci plateau yi ni mel. Mais c'est vrai aussi, nañ ko wax te dee. D'ailleurs sax souvent ci commentaire yi dañ koy lire, Am na ñu nga xam ne leen di wax tout le temps, yéen leaders yi, bu coow li bëri duñ leen gis ci li nga xamante ni moom moo di mbedd bi, te bëgg nañu aussi ngeen ñuy accompagner ci li nga xamante ni moom moo di manifestation bi. Loolu li nga wax ni constat la bu nga xamante ni du yow rek yaa ko wax, et que aussi ñu ngi lay remercier aussi ci ni nga ko laajee lu ni mel pour mu leeral. Donc su fekkee see kàddu yi nga xamante juñu nga ko léegi, Ngagne Demba yi muy posté fan yëpp à rappeler que ni moom dañ ko convoqué woon dikk, mais dafa préféré bañ a wuy ji parce que nag nee na du wuy ji ñi nga xamante ni ay militants wu APR lañu. Naka nga analyser tey li nga xamante ni?